أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المعطي وعلى آله وصحبه وبارك لي بجاهه في نطقي وفي خطي. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, di jiital ci nuyoo boobu kilifa diine yi nekk ci réew mi: Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Sëriñ Babacar Sy Mansour, Cheikh Mahi Ibrahim, Cheikh Mouhamadou Lamine Lahi, di jaar ci ñoom di nuyu booleem kër kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër diine yi. Waaye di nuyu nag booleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci association islamique yi, di nuyu waa jàngu bi, di ko jaarale ci kuréel gi nga xamante ne mooy doomu jàngu bi te ñu nekk partie intégrante ci MODAP. Waaye di nuyu l'église protestante, di ko jaare ci seen révérend André Ouattara. Di nuyu nag doomi daara yi ak fu fépp fu mën di yewwoo ci réew mi, sëriñ daara yi, imaam yi, duaat yi, njiitu daayira yi, boolem ñi nga xamante ne daara moo leen nàmpatal ba ban xëy taxaw doon dara ci réew mi, fépp fu nu mën di yewwoo, ñu ngi leen di nuyu. Seeni bokk nag ñoo leen di wuyu, ñoo leen di nuyu. Ñu bokk ci yéen te yëg na yéen ci ñoom ngeen bokk, muy waa MODAP national, mouvement des doomu daara patriote, ñoo leen di nuyu. Bokk yi, dañoo dëgmal bis bu am solo, le 8 novembre. Mbokk yi, xam ngeen ni histoire ci peuple bu mu mën di doon, ci nit ku mu mën di doon, dafa am loo xamante ne moom la ñuy wooye un tournant. Tournant mooy point bi gën a njobbaxtalu ci histoire peuple wala nit. Le 8 bii ñu dëgmal, tournant bu historique lay doon ci histoire Pastef, waaye tournant bu historique lay doon ci kii nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko. Jamono bu metti, guddi yu lëndëm, kenn ku nekk ci ñun menace tiim sa bopp. Waaye gaynde gi, le président Ousmane Sonko, dajale ñu ban ñëw, mu wax wax ju daw yaram balaa ma Samba Yacine mooy gar mi. Dafa wax ne président Macky Sall day pare na pour songu ma, waaye nag man duma ko xaar, damay daje ji ak moom. Yéen ñi ànd ak man nag, ku ne may nan la nga dem ba façon fit yam. Ba wax joojee daanoo, maa njëkk a jël kàddu, dama ne ko day dinaa la wax la Sëriñ Jéey waxoon jéeri. Sëriñ Jéey neewoon na jéeri joor ndee la, bis boo amee bis maa lay gën a jege say njiit laay. Président Ousmane Sonko, ci sama tur, MODAP national mi ngi lay wax ne bis boo amee bis, MODAP moo lay gën a jege say njiit laay. Président Ousmane Sonko, ñu ngi lay wax la jéeri waxoon, la Sëriñ waxoon jéeri le 8 novembre: boo gestoo sa ndeyjoor da nga gis MODAP, soo gestoo sa càmmoñ da nga gis MODAP, soo xoolee sa ndeyjoor da nga gis MODAP, waaye boo xoolee sa càmmoñ da nga gis MODAP. Ndax MODAP dafa yëg ne yow kenn nga ci ñun, koo xamante ne valeur yi ñu formé, principe yi nga xamante ne moom la ñu gëm ba tax ñuy dund, te bu dañoon jëratul ñuy exister, mooy islam ak valeur yi muy jàngale. Yow incarnation nga ci loolu. Loolu moo tax may wax ne wuy yu sa bopp dafa yomb. Moo tax bi nga taxawee woo daara ak waa daara, ñépp jóg wuy si la te kenn defut benn objection. Waaye mbokk yi, bis bii ñu dëgmal bisub xas la. Xam ngeen mbokk yi lan mooy xas? Buñ demee ci tradition romaine, moom la ñuy wooye prêter allégeance. Bu ñu delloo ci diine, moom la ñuy wax al mubaya, maanaam jaayante. Bis bii ñu dëgmal muy le 8, bisu jaayante la. Ndax lan moo tax jaayante am solo? Révolution bu mas a am ci àddina, ngir mu mën a am, il faut ñu renforcer sunu loyauté, wala boog ñu teg ay gage de loyauté ak fidélité mu jëm ci ki nga xamante ne moo jiite révolution boobu yi. Loolu moo waral bu ñu demee ci islaam, Yàlla mi nga xamante ne moo jiital Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax ngir booster le leadership du guide qui est le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day poser ay actes yoo xamante ne mooy tax ñi ko topp seen xel, Seen yaakaar, seen doyloo ci moom, saa yun xëyee di gën di yokk. Loolu moo tax ñu sañ a jël ci loolu misaal, ndax moom président Ousmane Sonko moo wax ne Moustapha alayhi salaam mooy sama idole ci islam. Nag Yàlla naka la daan booster loyauté nit ñi ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam? Danaan leen il a un discours véridique, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sénégalais yi, ndax gis ngeen ci le président Ousmane Sonko la véracité du discours? Kenn ku nekk ba ci ñi ko gën a bañ ci seen biir yi nekk, wallahi ñoom ñëpp ñoo ngi naan mën a am. Waaye Yàlla du yem foofu de pour booster, ndax at révolution bi li koy jëmmal, liy tax mu mën a doon jóge ci ay xalaat def ay jëmm, faw dañuy dooleel ki nga xam ne moo koy incarné. Loolu moo tax Yàlla ne satt baaraam Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko wa in tutiuhu tahtadu. Il a une vision très claire, su ngeen ko toppee xam na fi mu leen jëmee. Sénégalais yi, ndax le président Ousmane Sonko xam na fu mu leen jëmee? Ba ci yow mi ci sa ruq gën koo bañ, bir na man yaa ngi tontu ci sa xel ne ah kay, xam na fi mu ñu jëmee. Ku gis fa ñu jógee en 2014 ak fi ñu agsi en 2024 ak 2025, xam nga ne nous sommes sous la coupole d'un guide éclairé. Mbokk yi, lii moo tax ginnaaw bu ñu ñëwee ci le 8 ak li ko tax a jóg muy jaayante. Mbokk yi, xam ngeen lan le 8 lan moo ko tax a jóg? Mooy bu ñu fa jógee jëlee ndigal ci kii nga xamante ne il a un discours véridique, lu mu ñu wax du dañ, lu ñu jàpp-jàpp ne wax ji dafa sensible ba ñu ko teg ci penc mi, ndax c'est la chose publique qu'il gère. Waa kii nga xamante ne maanaam mooy borom gis-gis bu leer bii nga xam ne bu ñu ko toppee mu jëm ñu fan bëgg, kooku bu ñëwee ci jotaayam, mbokk yi, xam nga lu ñu war? Lu ñu war mooy jël ndigal, ñun ñëpp taxaw ci kanamam ne ko président joxoñal, foo joxoñ fa la ñuy jaar, définir une feuille de route, foo bëgg ñu jaar fa, foofee la ñuy jaar. Kon le 8 bisu jaayante la, waaye bisu jël ndigal la. Mbokk yi, un guide fidèle au peuple, peuple lenn rek la ko deseel, mooy un peuple fidèle au guide. Le président Ousmane Sonko, ci histoire politique gu Sénégal, lim ki daj tegoo ko ci, mosuñoo gis ku ko daj tegoo ko ci. Ngir lan? Biir na ma ne bu ñu defee déclaration de patrimoine wala ñu xool booleem ñi nekk ci mouvance bi wala régime bi, ki ci gën a néew xaalis, ki ci gën a néew alal mooy le président Ousmane Sonko. Ki ci gën a néew ay bis yu mu noppalu mooy le président Ousmane Sonko. Ki ci gën a rëy pression bu mu tegoo mooy le président Ousmane Sonko. Mbokk yi, kooku amee luñ ko desee luñ ko lu dul ñun ñëpp ànd def wenn say yeesal sunu jaayante ci ginnaawam, leer de exprimer ko sunu confiance totale, confiance renouvelée ci bis boobu, waaye pare pour ànd ak moom. Su fekkente ne dafa yittewoo ñu war a wàccaat ci terrain bi, maanaam delluwaat ca sunu démb, maanaam reprendre parti bi ci nuñ ko war a doxalee, ci informer, sensibiliser, woo nit ñi ci révolution bi ba mu jóge ci ay xalaat doon jëmm, ñun ñëpp ñu delluwaat solaat suñuy mbubu, jaajuwaat ngir tàmbaliwaat à zéro. Ndax nag su fekkonte ne jëmm ma ko ñor, su fekkonte ne yëfi boppam ma ko ñor, kon waxtu wi fekk na mu nekk ci leneen. Ndax formation ak aw jàngam ak parcours am may na ko mu mën a tedd ci lu dul muy toggoo lii muy toggoo. Suñ jëm yi rek tax mu koy toggoo. Kon nag sénégalais yi, bu fekkente ne dara ci ngor mi ngi ci ñun, su fekkente ne dara ci deret ci gër mi ngi daw ci ñun, te loolu biir na ma sénégalais yépp loolu moo nekk ci ñoom. Kon le 8 dañu ànd ñun ñëpp ci taxaw ci le kanamu le président Ousmane Sonko, yeesal sunu jaayante ak moom. Ñi nga xamante ne nag maa ngi leen di dégg fan yi ñuy wax, xam ngeen bu ngeen demee ci médecine am na lu ñuy wooyee effet placebo wala effet placebo. Mooy da ngay ñëw ci docteur, maanaam xam na ne da ngaa tiit waaye dara jotu la, mu jox la garab, mu jox la benn bokki suukar ne la naan ko, nga naan ko rek jàpp ne bekk suukar dafa def lu extraordinaire ci sa yaram parce que tane nga. Déedéet, tane woo, defoo dara, c'est parce que dafa jouer ci sa psychologie. Dafa am ñoo xamante ne effet placebo lañ bëgg a def ci peuple bi, di bëgg a wan président wala ñuy wan waa réew mi ne ñu am na dara lu ñu représenté ba tax ñuy jël yenn position yi. Waaye ce sont une opposition, ce sont des alliés à l'effet placebo. Tekki wun dara tey te duñ ko tekki dara ëllëg. Réew mii président Ousmane Sonko la bëgg, li Ousmane Sonko bëgg la ñuy def, fi Ousmane Sonko joxañ fa la ñuy jaar ba génn Sénégal des lornières, yóbbu ko ci réew yi nga xamante ni ñoo gën a péngu ci adduna bi, ci développement, ci économie, waaye ci former ni ñu koy waxeeti ay niti qualité comme ni nga xamante noonu lañ ko définir ci le plan Sénégal 2050. Yéen njabarkat yi nag, Yéen njabarkat yi, yéen ñiy jëfandikoo zulmaani yu, yéen ñi nga xamante ne yéenay dox ci diggante béjjën ak petaaw ak tuur deret, na ngeen xam ne Modap, nous vous avons à l'œil. Ñun Yàlla la ñu wóolu, moom la ñu yaakaar. Yéen ñëpp yàgg ngeen ko dégg. Su fekkonte ne ak njabar mooy dévier le président Ousmane Sonko, wala mooy tax mu wàcc aw yoonam, wala mu nasax, kon heure bii fekk na la. Waaye nag wala yuflihu saaxiru xaysu ataa. Na ngeen xam ne yéen waa Modap, yéen nit daara yi, yéen nit Yàlla yi nga xamante ne démb ak bërki démb yéen a dugaloon le président Ousmane Sonko ci xisnan xasinan, ci tawakkul ak dellu ci sama borom, ñu ngi leen di delluwaat, ngeen delluwaat te ñaan ya. Ndax nag aujourd'hui plus que jamais, noon yi nga xamante ne ñoo bañoon Ousmane Sonko tapis dans l'ombre, ba léegi ñoo nga ca lañ nekkoon. Waaye nag ñun ak yéen la, dinañ xam tey jii ba xam baatil fan lay fekk dëgg daan ko, loolu du am. Kon nag yéen ñëpp bis baa ngoog, ñu ngi leen di woo di ñaan nag yéen coordination départementale yi nga xam ne ñoo nekk à travers le Sénégal, ngeen waaj ñi mën a fanaan si fanaan si, ñi mën a jiitoo benn fan jiitoo si benn fan, ndax bis ba bëgguñu kenn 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 jiitu fa waa Modap, ndax lu jiin njaaga te dëgg-dëgg yéen Modap yéen ay njaag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Cheikh, bismillah.
Merci beaucoup, honorable. Yaakaar naa kàddu yi leer na. Jaayante gi nga wax, doomu daara yëpp, nitu diine yëpp, képp ku bëgg lu baax sax laay wax ci réew mi, jaayante nga ko président Ousmane Sonko. Yàlla bi muy wax ak ñi doon jaay.